Asalaamaaleykum mbokku taalibe yi, ba tey yéen a ngi en direct ci Senego TV ci 123e édition Magal de Touba. Tey nag ñi dalaloon Alaaji Jibi Sey, mu nekk infographiste, nekk chercheur, nekk écrivain ci wàllu wolof, publier ñaari ouvrage. Ouvrage am bi mu njëkk a publier doon Jàng sa diine, jàng sa diine ci wolof. Bi ci topp moo nekk nii, mu duppee ko Xaadimu Rasuul, jaar-jaar ak jàngale. Tey nag ñu bëggoon a waxtaan ak Alaaji Jibi Sey ci dimension tasawufu Màggal de Touba, ndax gis nañu Màggal de Touba bu ñëwee lu ci bëri ci taarix bi la ñuy nekk, ci histoire bi, ci festivité yeeg yu demee noonu ak bernde yi. Donc ñu bëggoon aborder nag thème mu tasawuf ak Màggalu Touba. Màggalu Touba ban dimension spirituelle la am? Jibi Sey, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaani ila yawmi diin. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu à travers senego.com. Tey sant bu baax mbokk mu baax mi dalal ñu. Li ñuy waxtam ci laaj wi nga xam ne am na solo lool te nga laaj ñu ko, muy dimension spirituelle u màggal gi. Boo ko doon tënk rek, da nga naan suñ borom moo am jaamam boo xam ne jaral na ko léppam, te itam ngërëmam jaral na ko léppam, te mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Su ko defee nag mu teg koy natt lool, ngir mën nañ ne natt pas-pasam ba xam dana yox yoxe wala du yox yoxe. Waaye sëñ bi mos sa caalit, ndax ku xam tubaab ci doy waaram ak pas-pasu colonisation bi ko indi woon, te am ay sëriñ yoo xam ne jaar nañ fi jàmmaarloog moom, ku mel ne Omar Foutiyou Tall jaar na fi, ku mel ni Ahmadou Cheikhou jaar fi, Thierno Souleymane Baal. Bi mbooloo mi tàmbalee bari topp sëriñ bi, dafa yaakaar ne yàgg-yàgg sëriñ bi ci kawam lay dal. Fekk sëñ Tuubaa pas-pasam leneen la, te mooy defar nit, yóbbu ko ci Yàlla ba mu mën a jaamu Yàlla ba du ko bokkaale ak dara, ak beesal sunna yonent bi, ndax wax na ko: lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatu wal xaraawiyin Ahmadu. Li ma tax a jóg mooy beesal sunna yonent bi. Kon buñ njortee ci moom ne wàllu nguur ak wala dal ci tubaab beeg, loolu nekkutoon pas-pasam. Su ko defee nag bisu màggal gi li ko jur mooy natt yooyu suñ borom doon wàccee ci kawam, nga xam ne lu ci baree bari jaare na ci tubaab bi, ba nga dégg sëñ Moussa Ka ni amul ku jaxasoog tubaab juróom-yaari at yu mat te yàquñu tawhiidam ku dul sëriñ tubaab. Loolu yëpp di firndeel ne bis bi bisu kuñ doon teg ay nattu la, mu di ko muñ te Yàlla tax, mu di ko muñ te Yàlla tax, ba bis nag suñ borom xamal ko ne ko nattu yañ la doon teg, te saa bu bis bi agsiwaan mu dolleeku, teggi nañ ko. Tey nag bis la boo xam ne saa bu agseetee rek na nattu ya daan dolleeko noonu la xéewal yi dolleekoo. Moo tax bokk na ci liñ ci mën a jàngee mooy reconnaissance diggante jaam ak boromam. Mooy sëriñ bi Yàlla teg na koy natt, mu muñ ko te Yàlla rek tax. Dem ba suñ borom nag nattu yam ko doon teg mu wuutal ko mu nekk ay xéewal. Su ko defee nag sëriñ bi ca la xëy wax ne képp koo xam ne sama mbég mooy sa mbég, saa bu bis bi ak seetee rek na nga ma ci santale suñ borom. Waxaat ba tey ne képp koo xam ne yaa ngi ma ciy santale Yàlla, li ko dalee ci ginaar ba gileem, la nga xam ne jëlee naa ko ci sama tukki ba du la ump, te lam fa jëlee xéewal kase la yoo xam ne boromam moo ko ko defal. Kon war nañ cee mën a jàngee ne kat ab jullit war naa mën a mu muñ ay nattu, ndax nattu yo moo koy jural teraanga ëllëg. Leneen liit mooy njàmbaar ak pas-pas, ndax nattu yi jafe woon na lool. Ku jàng asiru di nga dégg sëñ bi naan la xusóor yi xalat wala ëhlu an tafaraqat li madaxi lazi anhul madixa xasir. Loolu mooy samay dëkkuwaay wéet na, samay ñoñ taqarlikoo nañu ak man ngir tagg gi muy tagg yonent bi ak liggéey gi mu koy liggéeyal, waaye dara tax ko cee yokkat. Am juróom-yaari at yoo xam ne daanaka li ko tere mat juróom-ñett bariwul ca Gabon. Dellu si diir bu gàtt ñu yóbbu ko gànnaar, delloo si ko diir bu gàtt téye ko ci résidence surveillée ci yéen. Ginnaaw gi la ñëw njaareem ñu téye ko fa résidence surveillée lu mat 15 at. Su ko defee nag 1921 ci at moomu ca la joxe ndigalu màggal gii. Xoola yii nattu yëpp ak yii coono yëpp sëriñ bi jaar, waaye mos sa yox yoxi pas-pasam mos sa dellu ginnaaw. Kon loolee taalibe yi màggal si yëpp war nañ koo bàyyi xel, fas yéene koo roy, xam ne sëriñ bi ay jaar-jaaram mën nañ cee jàngee dara. Boo demee ciy jàngaleem it mën cee jàngee dara ba nga xam ne buñ ca doxee, waxee ko, jëfee ko, wax dëgg Yàlla buñ mënta mel ni moom it, ku ñu xool dana xam ne am nañ sëriñ bu mat sëriñ, te mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Dëgg la nga wax foofu, jàngale Serigne Touba mën nañ cee roy lu bëree bëri. Ci kaw loolu rek ma bëggoon cee rebondir, maanaam tey gis nañ ni tasawuf ni mu ràppee Ci waxuma ci yoonu murid rek, waaye ci tarixa yépp Sénégal, ku ne di mbubboo ne man la, man la, mu bari loolu. Tey ñu bëggoon laaj rek, yoonu ndaw ku ci bëgg a sóobu ci yoonu tasawuf, ban yoon nga war a jël, fan nga war a teg sa tànk, lan nga war a def ak lan nga war a moytu?
Loolu balaa ñu cee tontu, li ñuy njëkk a leeral mooy tasawuf dafa am caslaay bu dëgër ci diine. Am caslaay bu dëgër ci diine mooy boo delloo ci yonent bi. Am na ñuy wax sax ne tasawuf bidaa la. Dëgg la, baat bi mën naa nekk bidaa, ndax xëy na dégguñu ko ci làmmiñ yonent bi, jamonoy saxaaba yi it miinuñ ko. Waaye dund bi tasawuf di tegtale te muy yàllay kase ci biir ak ci biti, loolu bu nekkutoon ci saxaaba yi, la mooy nekk ci ñoom? Yonent boo xam ne Yàlla moo wàccee ci moom mbiram ne ko demal defaral ma jaam ñi, ba tax mu ne ëdëbani rabbi fa ahsana ta'dibi, Yàlla ma yar rafetal yar gi. Ki nga xam ne dañ koo yar rafetal yaram nag, boo ko toppee rek mu defar la. Defaru googu nag, jikko yi muy jur, sell gi muy jur, defaru biir ak biti gi muy jur, loolu moom lañ tuddee tasawuf. Moo tax booy xaaj diine da nga koy xaaj ci ñetti xaaj, mooy liimaan, lislaam ak lixsaan. Moo tax boo demee ci Tazawudu Shubaan da ngay dégg Sëñ Tuubaa di wax ne faman bi mahmati tasawufi nazal bi xeyri tashi murabbin xat kamal fa innahu yaqudu fi lujrada wala yaju minhu shay'un abada li annahu yaqudu sheytaan wa nafs wal hawa kama abano. Sëñ Tuubaa dafay wax ne ki bëgg a sóobu ci tasawuf dafay ànd ak sëriñ boo xam ne mat na sëriñ. Bu fekkee deful loolu nag, la koy wommat seytaane lay doon, bànneex lay doon, te loolu bu ca sóobare du ca jëlee dara. Kon charte bi jiitu ci ki bëgg a dund tasawuf mooy dafay ànd ak koo xam ne mat na sëkk. Ki mat sëkk mooy ki yegg te mën a yeggale. Wax na ci beneen dénkaan xit atun taqta'u baynal muridi wal marid. Sëñ Tuubaa dafay wax ne fa man ta'allaqa bi waasilin wasal wa man ta'allaqa bi aksi in fasal. Ku jokk ci ku yegg ci Yàlla di nga yegg, waaye ku jokk ci ku yeggul doo yegg. Xam nga ki taq ndax mën na laa setal, ki defaruwul ndax mën na laa defar, ki yeggul ndax mën na laa yeggale? Déedéet. Kon ki yeggee yeggale, ki defarooy defare, ki nga xam ne xam na bu wér wér moo la mën a xamal. Moo tax charte bi ci jiitu daal mooy gis kilifa goo xam ne mat na sëriñ nga jox ko sa bopp. Moo tax Maam Cheikh Fall daan na wax ne bu ngeen di topp, topp leen kuñ tarbiya. Waaw, bu ngeen di topp, topp leen kuñ tarbiya, ndax topp kuñ tarbiya mooy tax lañ defoon ci moom boo ko toppee mu def ko ci yow. Waaye koo xam ne dara nekkul ci moom, boo ko toppee du ngeen dem fenn. Te nag wax dëgg Yàlla, Sëñ Tuubaa ci boppam waxoon na ko isbaana jahra annama shuhu haza zaman julhum fuxuux, mooy biir na feeñ na li ëpp ci sëriñu jamono ay fiir lañ. Fiir, xam nga fiir mënoo koo jéggi, boo ñëwee mu kepp la ci boppam. Te sëriñ wasila la. Wasila mooy koo xam ne dalay jottali sa borom, waaye nag day fekk mu jote ca. Waaw, daf cay jote nga topp ko mu jottali la ko, waaye bu ca jote boo xefee ci boppam la lay yemale. Moo tax Sëñ Tuubaa ne li ëpp ci sëriñu jamono ay fiir lañ. Fiir nag ki Yàlla tax a jóg dëgg-dëgg doo ko topp. Kan ngay topp? Ki la mën a yóbbu ci Yàlla, ndax fa jëm bu ëllëgee Yàllaa fay jariñ, am Yàllaa fa am solo. Loo mën di namm lu nekk jaamab Yàlla bu sell ci biir ak ci biti, nekk jaamab Yàlla da koo gën. Sëñ Tuubaa mi borom màggal gii tey, Abdullahi wa xadimu rasul yi képp nga koy dégg mu koy wax. Loo njort ne moom laa lu dul jaamab Yàlla buy liggéeyal yoon salaatu wasalaam, nee na yaa koy njort rek, waaye moom jaamab Yàlla jàppee boppam. Te itam lii tax nit ki doon jaam boo xam ne dafay jaamu jaamu gu tege ci yoon, gu sell biir ak biti, loolu tasawuf daf koy def ci nit. Nga xam ne doo jaawale Yàlla kenn, tawhid gu mat sëkk day nekk ci yow, nga mën a wéetal sa borom ba doo ko bokkaale ak dara. Loolu nag charte bi ci jiitu mooy ànd ak ku mat ba mën laa mottali ba ni mel nga mel ko. Ndax sëriñ bu lay jombale ni mel rek, jàppal ne kon ka nga topp du waaja. Ndax sëriñ bu fekkee ni mel mënu la koo def, loo koy doyee? Waaye mbaax gi ci moom, njub gi ci moom, defaru gi ci moom, moom nga gis ci moom ba xëy topp ko. Mag ñi toppoon Sëñ Tuubaa bi ñu fa bàyyee ko ay sëriñ lañ. Ay sëriñ lañ, nekkul sax waxuma ñuy mbooloo di topp, mooy ay sëriñ lañ ci wax, ay sëriñ lañ ci jëf, ay sëriñ lañ ci sell. Te lan moo leen ko may? Mooy bi ñu toppee sëriñ bi, mu defar leen biir ak biti ba bañ fa jógee duñ mooy Yàlla, duñ tooñ, duñ fo. Sëriñ bee leen defar. Su ko defee nag koo jaaral sa diggante ak sa borom, loolu képp ngay wut. Bu fekkee mën na ko ci yow, mat na sëriñ te jar naa topp ci tasawuf. Bu fekkee nag mënu ko ci yow nag, boo yeboo seeti feneen. Te Sëñ Tuubaa ko njëkk a wax, wa man ala ghayril ilahi dallaka fa fira minhu innahu adallaka. Sëñ Tuubaa nee na képp ku la tegtal leneen lu dul Yàlla, na nga ko daw, ndax daf lay sànk. Leneen lu la tegtal lu dul Yàlla nga nekk ca rek, boobaa mel taxawee du la fa fekk. Kon am Yàlla li am solo, te mag ma waxoon na ko, lu waaye am te du Yàlla amoo dara, ku am Yàlla ñàkkoo dara.
Kon mu mel ni foofu Sëñ Tuubaa tënk na maanaam yoonu tasawuf boo ci waree sóobu daal. Xam naa ñaari téere yi moom war nga koo bàyyi xel, muy tasawul sixaar ak tasawul subbaan.
Ak Masaalikul Jinaan.
Ak Masaalikul Jinaan. Mu mel ni loolu kon leer na ci nopp ndaw yi. Feneen fi may ñëwee rek maanaam mooy ci wàllu mbind. Ndax gis nañ ne lu ci bëri ngay bind ci wolof, te wolof tey doon làkk bu tumuranke. Bu fekkee ni tey Sénégal bëri na ñu ci ñi koy liir néew na.
Bu fekkee am na ñu koy bind tamit néew na. Lan moo tax tey nga jël décision am vocation di bind ci langue wolof?
Waaw, loolu moom dinañ sawar lool ci tontu ko, ndax wolof dafa am nu ko fi suñ borom def, te Yàlla suñ borom moom moo njëkk a baaxoo kum yónni ci aw nit, kum yónnee ci aw ay nit, làkk wa nga xam ne moom la nit ñay làkk moom lay waxee ak ñoom, ndax moom lañ dégg. Wa ma arsalna min rasulin ila bi lisaani xawmihi, mooy bépp ndaw boo xam ne yónni naa ko rek, làkk wa nga xam ne ña ma ko yónnee loolu la ñuy wax, moom lay wax ak ñoom. Kon mooy làkk wi gën a jàppandi ngir mu mën a wax ak askan wa. Su ko defee nag Sénégal dafay réew moo xam ne wolof moom lañ gën a dégg. Dégg gi nag bokkul ak mën koo bind niñ ko war a mën a bindee, mooy dafa am wolof académique ci niñ ko war a bindee. Su ko defee nag liñ ci xiirtal du lenn lu dul seetlu guñ seetlu ne surtout xam-xamu diine, mbooleem téere yi koy jàngale ci arab la ñëw. Te damay faral di wax ne làkk dafa mel ni ndab rek, ndab nag li fekk gisoo ko la ca biir doo ko mën a xewloo. Su ko defee làkk bu melee ni ndab, mooy bu fekkee mën ngaa liir arab mooy gis nga ndab li, waaye pour nga mën a xewlu li ci biir ndab li nag faaw da ngay dégg arab. Moo tax boo tiimee risaala xam li ci biir, boo tiimee tasawudu sixaar xam li ci biir, masaalik, maxaalik, téere bi lu mu am am solo rek nga ŋàbb ko te déggoo arab, wax dëgg Yàlla li ci biir moom te ñekk ko ci doo ko mën a jëfandikoo. Su ko defee nag buñ suñ borom defalee tawféex ñu mën a tiim téere yooyu xam ci dara, te leer nañu ne li ëpp ci askan wi mën nañ koo gis nii, mën nañ koo tiim nii te duñ xam li ci biir. Kon nag nañ leen ko yekkal rek ci làkk bi nga xam ne moom la ñëpp gën a dégg te muy wolof. Loolu moo ñu xiirtal ci ñu defoon jàngal sa diine ci wolof, di ci leeral lu baree bari ci wàllu diine. Téere bi mujj it muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul jaar-jaar ak jàngale, liñ ci yekk yëpp mooy 500 jàngale sëriñ bi ak ay ndénkaan yoo xam ne sëriñ bi defoon na ko ci arab ñu teg ko ci wolof, nga xam ne ku dégg wolof te mën a liir wolof boo ko gëstoo rek lu bare bare di nga ko xam ci ne Sëñ Tuubaa kat lii la daan wax, lii la daan tegtale, ba boo fa bàyyeekoo noo doxee rek yow la neex. Ndax xam nga ki xamul dara ci sëriñ bi mën naa am nu muy doxee noo xam ne mën naa bañ a dëpp ak pas-pasu sëñ bi. Ba damay faral di wax ne mbooleem caaxaan yi ci réew mi boo ci seppi woon loxo yi ñi di murit dootul xumb, te lana ko yóbbee ña ca ne mooy dañoo xamul ne Sëñ Tuubaa miñ ne moom lañ doxale seen diggante ak seen borom, Sëñ Tuubaa miñ ne moom lañ def seen royukaay. Sëñ Tuubaa gërëmul loola, waaye jànguñu ko, dégguñu it xëy na ñu bëri ci ñuy wax yeggee leen loola. Te Sëñ Tuubaa daan na wax ne àdduna ñett la: li mat a def, li matu la def, li ëpp a def. Li mat a def mooy jaamu Yàlla, li matu la def mooy fo. Te fo bi tey bëri na ñu ne Sëñ Tuubaa amul morom, te boo demee fekk leen te Sëñ Tuubaa nee na matu la def. Leneen liit mooy Yàlla. Sëñ Tuubaa dane sax xel bu mu ko sax xalaat mooy li ëpp a def. Loolu nag buñ la ko indilee ci wàll ne la sëñ bi li la daan wax ak yeneen ak yeneen yoo xam ne wax na ko, nee na am na ñoo xam ne bis penc maak ñoom duñ gisante, la ko def mooy ñoom lañ nekkoon, man dama caa nekkutoo. Te bëri na taalib yoo xam ne yëguñu ko, ndax fa ko sëñ bi bind wala fañ ko bindal sëriñ bi ñoom jotewuñ ca.
Kon maanaam daal nga bëgg a wax ni daal làkk bi daal barrage la ci ñu bari. Donc pour tëj rek ñiy laaj tey sa ouvrage yi ngay bind, ñaata nit tey ñoo ci intéressé wu? Est-ce que nit ñi ñu ngi koy jënd? Est-ce que nit ñi ñu ngi koy lire?
Waaw, wax dëgg Yàlla loolu moom sant nañ suñu borom bu baax, ndax bu dee téere def nga ci 1000 mu dem ba jeex, nga def ci 500 mu jeex. Fi ne bii mujj muy Cheikh Amadou Bamba jaar jaar ak jàngale, daanaka def nañ ci 1000, defaat ci 500, fi ne def nañ ci 2000, lépp ngir bëgg mbokk taalibe yi jëriñoo ko. Ndax fi mu ne bëgg nañ sëriñ bi lool, am nañ pas-pas ci fexe toppee sëriñ bi nam gërëmee, mais fa nga xam ne fa la ko bind, bu fekkee arab la te yow déggoo ko, wax dëgg Yàlla du jàppandi ci yow. Mais buñ la ko jegeelee ci wàllu wolof, nga xam ne sëñ bi li la daan wax, nee na ab murit nii la ko war a toppee ci toppin wa nga xam ne moo koy jural njëriñ. Gis nga sëñ bi giñ na ne képp koo xam ne bàmmeel yóbbaale woo fa njub, da nga fa dajeek ay jafe-jafe. Waaw, tallaahi laysa yanfa'u sax shuhada inda xulóoli ramsi xeyrul huda. Sëñ Tuubaa dafa giñ na tallaahi bépp jëmm bu ñuy yor ci bàmmeel dara du ko fa jëriñ lu dul njub. Kon boo nekkee ci ak jubadi bëgg ko wér sëriñ bi du ko nangu, teel na laa wax ne njuba la fay jëriñ. Kon boo ko déggoon, parce que ci arab la ko wax, ci Mawaahibul Quddus la nekk, mais boo gisul téere ba déggoo arab, kàddu googu dégg si ci yow. Waaye buñ la ko jegelee ba mu yegg si ci yow rek, war ngaa mën a defar sa pas-pas, soppi sa yitte, orienté ko ci orientation boo xam ne da lay jural sa ngërëmal borom. Loolu nag moo tax ñu jéem a jegeel lool rek, barkeeloo ko ngir mbokk taalibe yi gën a xam kan mooy sëriñ bi, topp ko ci toppin wax dana sell te kenn du leen mën a nax ci sëriñ bi, di leen jariñoo te duñ jariñu. Ñàkk ku ñàkk ko xamul lañ koy def, waaye ki xam dëgg-dëgg moom fu njariñam nekk képp. Te sëñ bi daan na ko wax, nee na dee leen taxawaalu fu dara nekk. Waaw, dee leen taxawaalu fu dara nekk.
Dëgg la, kon kàddu yi leer na. Mu mel ni sëriñ bi Vraiment ñëwaat na bu baax ci njàngale Sëñ Touba ak tasawuf, di fàttali ne ku bëgg a jàng nag faaw nga xam, te pour nga xam moom faaw nga gëstu ci waat. Donc joxe tettal ci Tasabul Shihaar, Subul Shubbaan, Masaalikul Jinaan, muy ay livres yoo xamante ne ay livres de référence ci wàllu tasawuf. Moom nag mu sawar ci loolu, jëlaat livre yooyu bindaat ko ci wolof pour ñi nga xam te ni dégguñu arab ñu mën a dem gëstu ci seen diine. Waa Sénégal ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di santaat bu baax Serigne Djiby Seye di doon taalibe Cheikh Moussa Touré.